Nga bi ñu ko jàppee, dafa bind, publier, demander pardon.
Waaw.
Bu génnee ni moom si boppam, Abou Diallo na dem fa mu ko waxee woon.
Waaw.
Mu demander ay excuses publiques.
Waaw.
Le peuple sénégalais.
Tëj nañ ko fi.
Mu am ay plateforme am. Non, am na fu mu waxee du nekk problème.
Waaw, du ñàkk loolu moom.
Waaw, mu dem mu demander ay excuses publiques quoi. Ñu baal ko pour des raisons humanitaires.
Salma.
May ko fi mu doon waxee, dañ ko signalé, tëj na. Gis nga.
Non, doon na am ay problème ak YouTube yooyu rek.
Public SN dañ koo signalé, dafa tëj fi mu ne nii, mënatuñ faa live.
Café ga amul suukar.
Dañ koo live.
Ah, nan laa def ci.
Guux ba ma guux am doole.
Bu ñëwee fii sans limite, xam nga dañoo baax ndax baax weesuwul Ibrahima Sall bii toog naan dañ ko libéré.
Bilaay ndeysaan.
Waaw, dañoo baax.
Kii waaw, ñun dañoo baax. Dëgg Yàlla, Ibrahima Sall mii nii moo jàkkaarloog man Salma Ibrahima Sall mais nanu bàyyi ak Abou Diallo.
Non, Salma dañ ko baal rek. Sama boy la quoi, dañ ko baal.
Waaw, ko ma ngi nii.
Bis bu ñu jàppee sama boy tam dinañ ko baal.
Lu xeeree ngi.
Bis bu ñu jàppee ma nit sama boy di nga wax ñu baal ko.
Sa booy na wax jàmm rek. Fii moom wax dëgg Yàlla.
Gis nga, man nguur gi laay waxal.
Yat wi ñëpp lay laal.
Mais nguur gi laay waxal de. Gis nga ay le politiquement correct nañ ci génn.
Kon na politiquement.
Politiquement correct da nga koy def ak ñoo xamante ni ay nit lañ. Da nga koy def ak ñoo xamante ni am nañ lu ñuy jomm. Waaye la mer ba naan bañ waa ji bañ ko laajee ana sa jom, daf ne ko ma nga ak ma joojo ndate. Kooku pour nga lijjanti ko day doon problème. Est-ce que yaa ngi may dégg? Maison de correction sax boo fay yóbbu nit pour ñu corriger ko, andiwaat ko la. Mais ba mu waxee dama ne c'est pourri, c'est mort. Dañ ko fay yóbbu rek parce que dafa def loo xam ne maanaam même moom pour sa sécurité sax waratul dox ci mbedd mi, waratul wax ci pénc. Waaye du pour ñu corriger ko parce que xam nañ ne c'est mort, c'est pourri. Dafa am nit yoo xam ne mën nga leen yóbbu kaso ñu jaar ci defaru. Mu ngi naan ay bu jéggaloo, waaye ñun on connaît l'homme. Xam nga kan mooy jéggalu? Kii xam ne li muy wax maanaam wax na mu rëcc, parce que nit nit kese lay doon. Nit mën nga wax dara mu rëcc la.
Écart de langage.
Parce que kii wax mooy juum, waaye ci nga dëkk. Bu dul ci ethnie yaa ngi ci nit ñi. Yaa ngi naan kaso kenn yéenew ko kenn, ki ne yéenew ko sax sa noon bi la gën a bañ. Waaye yéene néeg la boroom a fay fanaan. Ñun ñoo ko yéenewul kaso, waaye moom Sénégalais yépp la yéene woon kaso. Ñenn ci Sénégalais yi boog ñun ñu bokk ci. Ñu koy ñaanal nag mu génn ci tolof tolof yi.
Amiin.
Génn ci jafe-jafe yi mu nekk. Mais ça l'apprendra. Parce que nag Abou Diallo mënut a nekk ci réew mi Nabou Cor moom ak i ñoñam di def di dindi, mais ils sont allés loin. Parce que bu fekkente ni maanaam ci deru nit rek nga nekk sax, mën nañ ne yow la ak nit kooku, yéen ñaar la concerné. Nit ki mooy baax mu baal la, ndax garmi lay doon, faris lay doon, melu ni yow, bokkoo leen éducation, melu ni yow. Mais nga dem au-delà de ça, affaire ethnie, loolu dafa garaaw di ko wax ci pénc. Histoire bi xewoon Burkina, Rwanda, Côte d'Ivoire, tout le temps dañ koy fàtte. Affaire Mille Collines ba amoon ca Côte d'Ivoire, ca Rwanda, dañ koy fàttaliku tout le temps. État ba nekkoon foofu doon inciter nit ñi à ce que ñuy dem ci rajo ba di wax yenn wax yi, ba lan la mujjee jur? Guerre civile. Am ay des milliers de personnes yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñoom nag danoo yàgg ci li ñu nekk, du lu bees, parce que yàgg nañoo wax ay Ousmane Sonko waa Sud la, rebelle la, yooyu yëpp yàgg nañ koo wax. Mais da di sénégalais yi maanaam ñoo leen dégluwul. Sénégalais yi ñoo am ay noppi gar bi boo xamante ne boo waxee ba pare dañuy jël li baax, donte ñoom lu baax du génn seen gémmiñ. Dañ lay déglu ba pare ne la nopp bu bon bi laa la jox.
Xàmmee nañ ko yor pétrole.
Xàmmee nañ, waaw. Kii wax lu baax dinañ la bàyyi xel di la déglu. Waaye ki bëgg a taal réew mi duñu la déglu. Loolu moo ñu dal ak ñun ak ñoom. Loolu mooy seen problème. Mais nag il faut que ñu arrêté. Léegi nag force reste à la loi bañ doon wax, tey la doom di neex ndeyam. Force doit rester à la loi parce que moom mooy kan ba war a toog ci penc mi di wax ay wax yoo xamante ni tey Maanaam bu doon beneen réew la, kenn waxatu ko, parce que sax au moins moom may nañ ko 24 heures, xaw ma 48 heures, ba koy andil ay convocation yooyu. Boo ko waxee coppet yóbbu lañ la war a def.
Bu dee bu doon jamonoy Macky, xaaju guddi lay jël sa kër.
Dañ lay jël si. Mais c'est abusé en fin de compte. Omar Sow mii, c'est le même cas. Def publication, bëgg ñoo def naxee maay, supprimer waat ko, foog ne nit ñi liiruñu ko, fekk bañ ko liiree lañ ko capture. Au-delà de ça, Pa Ousmane, la responsabilité des médias, dañ leen ciy interpeller, parce que nag bu toogoon ci néegam wala muy wax ak téléphone doom ndayam,
Kenn du ko.
Kenn du ko yëg, yoonu kenn nekku ci. Mais ci pénc la ko waxee, ci média la ko waxee. Xaw ma ndax bàyyi ngeen ci xel, xaw ma ndax bàyyi woo leen ci xel. Beneen nit bu faree ci Farba Ngom, mi ngi tudd Abdoulaye Ndiaye.
Waaw.
La vidéo circule.
Non, ça m'a choqué. Il est allé loin. Dem na bay naan que Fuuta dafa war a sax jël indépendance am, c'est-à-dire des propos yoo xamante ni ñun sax maanaam day ëpp ci ñu koy répété.
Dans quel monde? Man je me demande.
Mooy ki mujjee jéggalu wala du
Ndax dafa jéggal.
Jéggalu.
Kooku moom.
Man gis naa benn vidéo bu jéggalu.
Moo Kaliphone ñoo njëkk a def live.
Mooy xale bu góor bu ndaw wala du moom?
Ñuul.
Waaw, dafa njuul nii ndaw.
Waaw, dafa mel ni démb laa ci tombé. Si si.
Ça c'est bien, parce que li mu wax rëy na.
Non, jéggalu sax nag dafa sànq.
Non, yooyu.
Non, dafa rëy.
Non, jéggalu.
Man moom jéggalu bi sax dégguma ko, mais maanaam def na live ak Kaliphone, ñu pare ci live bi, 7TV invité ko.
Ah bon?
Non, je te promets. Loolu mooy tax may attirer responsabilité média yi. Ku ci nekk am nga ci sa responsabilité boo mën a jouer. Dañuy wax l'état, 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 waaye dama ni nit ñi ñoo am problème. Au-delà de nit ñi, média yi tamit nañuy invité koo xamante ne bu waxee dina wax waxi nit.
Dëgg.
Waaye yow koo xamante ne waxi waaso lay wax, boo koo xamante ni saay su waxee sa loxo dar sa gémmiñ, Nga woo ko ci sa média di ko poser ay questions, muy wax nga koy relance.
Sa gémmiñ.
Ba pare muy wax ay toj toj, tu Ba mu pare nga relancer waat ko, mu continuer waat toj toj yu toll noonu di ko wax.
nga koy relance. Da koy relance. Loolu la, c'est problématique. Moo tax daal booy wax sax finalement doo xam, parce que nit ñi fii kenn yéenew fi kenn kaso. Ñun meluñu ñoom, alhamdulilah. Suñuy xol dafa laal. Mais nag man dama ne woon muy Abou Diallo, muy keneen ak keneen, li lay tëj kaso yow yaa koy def. Di lay tëj. Parce que man nit ñëwoon na sama ne ma état bi lu muy xaar ci ñi, ma ne li leen di tëj ñoo koy def. Du plainte bu nit di déposer de, waaye ñoom li ñuy tëj ñoo koy def, ndax di nga tooñ ba tooñ walliw. Te loolu nag moo leen dal. Àdduna mi ngi seen kanam.
Xamoo ci dara, maa ci xam dara.
Kaar nii la demee, nii la, nii lii moo ci sama xalaat.
Ma ne ko ci loolu xamoo ci dara, maa ci xam dara.
Waaw.
Sa yoon newu ci.
Man Pa Ousmane, la moo tax yow dooma laaj yow? Comme yow gars yi ni ngay jëlee sa temps reformuler waat question bi, jox leen ko nii, yow da ngay ñëw rek ne ma Momo. Léegi yow soo ma nee Momo, man la Pa Ousmane. Léegi Pa Ousmane.
Na ñaaw.
Léegi kaay ñu weccoo place.
Déedéet, yow comme ça ni ngay laajee yeneen gars yi, yow da ngay pare rek nga ne Momo.
Non, léegi kaay ñu weccoo.
Sa verre yi boo tax sa waay ñemewu la, verre yee tax.
Non, Verre yee tax fan yi.
Bu njëkkoon da la daan posé. Verre yi boo tax kenn ñemewu la gars yi fi mu ne.
Loolu laa si jublu.
Ma man laaj yi dama cee am indépendance totale.
Waaw, te xam naa, xam naa.
Man lu ma neex, lu ma neex laa koy defee.
Non, man dama Man soo ma laaj.
lu ma ko sentiré. Mën naa laa laaj.
Comme moom balaa laa sa waay di laaj rek da ngay ñaan.
Ah, dama bëgg a bàyyi rek ma demal sama bopp.
Waaw, mën naa laa bàyyi. Man lu ne ak na ma ko yëgee rek. Fi mu ne nii ci cas bii dama laa bàyyi yéen ñëpp.
Maanaam fu ma jaar yoon la.
Yow ak mu wuy ma du foo jaar yoon la de.
Ah waaw, soo ma bàyyee noonu kay damay dem.
Jaaral ci yoon wi.
Mu ne.
Voilà.
Mu ne ah, xaaral ma dimbali leen. Atte leen baale ma, man comme atte mooy sama
Jaaral ci yoon.
Mais laaj ma.
sama rôle. Baal ma laaj la léegi. Abdou Diallo mi ñu garde à vue, Omar Sow mi ñu convoqué tey.
Waaw.
Ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci wàllum ethnicisme. Ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf koor.
Ma dolli.
Jërëjëf koor.
Eh, bul dolli, bul dolli.
Ma dolli.
Kañu woo nañ leen.
Momo.
J'adore ce plateau.
Waaw, yàlla baax na, baax na. Di ma laaj soobee yàlla.
Sa boobu sa tur bi gàtt na, gàtt na kersa. Gàtt na, ñàkk na kersa.
Dama ko seetlu, dama ko seetlu, dama koy seetlu.
Mu mel ni nga ne.